Génération et d'interprétation. Man daal.
Déglu leen Aïssatou Diop Fall.
Su ma xoolee sama exemple, man damaa jël ay millions, mënoon def leneen. Ba ma jëlee samay millions, dama ci yokk million banque.
Man suma xol bi seddagut.
Taxawal investir.
Man suma xol bi seddagut.
Jox.
Balaa suma xol bi di sedd rek, ñu ne Aïssatou Diop Fall.
Tey jii ils ont fermé, ils ont fait un groupement de signalement, xaw ma xam ne, je sais pas comment on appelle ça ci jargon YouTube.
Def na vidéo ni Ousmane Sonko
En tout cas, ils ont fermé ma chaîne. Moi.
Dama lay wax.
Waaw, sa chaîne dañ ko tëj.
Waaw, dañ ko tëj. Je pense y a dama xamul lan la, am na lu ma Bijou expliqué, dama fàtte tur boobu, xaw ma daal signalement, xaw ma lan, y a un truc daal.
Dañ laa lancé ay réclamation.
Ñu ko def Voilà, réclamation, voilà, c'est le tur bi laa fàtte, affaire de réclamation. En tout cas, ils ont fermé la chaîne.
Public SN dafa tëj.
Public SN TV dañ ko tëj parce que y a eu beaucoup de affaire boobu nga wax, xaw ma réclamation.
Réclamation.
Réclamation. Maintenant bañ defee loolu, Bijou, je pense elle est là, dégg na ma ak ñeneen. Xoolal, man honnêtement dama ne sax alhamdulilah, parce que damaa sonn ci chaîne bi. Chaîne bi man maa joxe sama xaalis.
Dafa yaru de ne Ousmane Sonko.
YouTube, xam nga ne Comme
Boo ne son essence dafa yaru rek. Ousmane Sonko war nga ko wax ne dafa yaru, waaye am naa fekk nga. Waaye dama ne def def bi moom, def def bi moom, tant que bàyyiwuloo Ousmane Sonko du la bàyyi. Day topp ba sa famille, day topp ba sa famille. Man maa la ko wax, di nga jox la ko, di nga la ko taato. Waaw, di nga la ko de. Woon na Sëñ Fallu Mbàkke. Waaw, tooñ ñu ngay tooñ Ousmane Sonko, di ko tooñ Sénégalais yi, tëjuguñ sa seen bi sax. Waaw kay, si jëmi Rasulullah, si jàmm. Ma ne maa ngi koy ñaan si Kazu Rajab bii, wóor na alxuraanu karim, Yàlla bu seen bi tëjjeeku si jëmi Sëñ Tuubaa. Waaw kay, si jàmm, waaw.
Pulaar yooyu, il faut ñu teg ko fële. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mais il faut que le procureur siffle la fin de la récréation. Sénégal ñoo fal Sonko ak Diomaye, mais ndem nit ñi, il faut ñu gëm Yàlla. Moom la ñoom la population bi jox majorité, fal leen ñu doon président, premier ministre. Il faut ñu bàyyi leen ñu doxal. Léegi ñiy kaas, bu leen neexul, dans 5 ans ñu folli ko. La vie continue, mais un pays ne peut pas rester en perpétuelle campagne électorale. Commencé waat nanu, même pas un an des élections, wax ji commencé waat na campagne électorale tout le temps. Des politiciens professionnels ñoo xam ne amuñu benn liggéey, nekk ci site internet ak télévision yi, yamee la nit ñi. Il faut que ça suffit. Man damay wax président de la République, damay wax par exemple le premier ministre Ousmane Sonko et toute la justice, il faut qu'il soit forte, voilà, parce que ñii ay taalkatu réew lañu, danoo war a servir exemple, kenn du jaxase réew mi. Merci beaucoup.
Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di sant suñu wéjur, di ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaanal premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di wax ni Sénégal, macha Allah, jàmm rek a fi xaj. Di wax ni appel Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi le 30 la ak le 31, bu ñu ko fàttee, monde entier, mbir yonent la daal, macha Allah. Gars yi, dossier Farba Ngom bi, gis ngeen déroulement bi, ci laa xam ne vraiment Sénégal am na justice léegi quoi. Franchement, amatul kumba am ndey, kumba amul ndey. Parce que man li ma def ci constat bi mooy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, biñ ko waree, bi ñu waree dindi immunité parlementaire am, gis nga matul 2 jours ñu def ko force track, levé ko. Farba Ngom fi mu toll nii, depuis quand ñuy nekk ci saytu ci lu jëm ci lu mel noonu? Kon nga xamante ni Sénégal am na yoon léegi, te yoon mi ngi fiy dox. Am na benn waay bu naan Abdoulaye Ndiaye, justice. Ah, man de damay xoolaat ni ñun de, kon ñun vraiment ñun rupture bi ñuy wax am na quoi. Parce que bi fi Macky Sall di nekk, mais ñemewoo ni, c'est-à-dire bañ na ko ba da nga daan def di làqatu. Mais tey man dama gis ni maanaam langue gi pëccëxoo da ci am, c'est-à-dire lu waay neex wax ci réew mi. Mais ana procureur, ana justice? C'est-à-dire réew mi lañ war a bokk ñu defar ko. Gis nga haine bi commencé dawaat ci réew mi dafa ëpp quoi. C'est-à-dire lu la neex wax, lu la neex def quoi. Abdoulaye Ndiaye mi ma dégg démb moo Kalifone, non mais lii jëmul kër. C'est-à-dire le gars là, ministre bi, am na lu mu waxoon ci réseaux sociaux yi, mais yaakaar naa au fur et à mesure dinañ ci jëmi, parce que réew dañuy xool li koy ñoñal, li koy defar, ñu nekk ci quoi. Mais gis nga téléphone yi ak TikTok yi, non, dina tas àdduna. Parce que Abdoulaye Ndiaye moomu, li muy évoqué di ko wax nii, te moom man li ma jaaxal, dañu teg vaaram quoi, amul lu mu yàkkul Farba Ngom. Mais tey moo wëlbatikuwaat, xëy na jox nañ ko xaalis, mu nekk ci réew mi di fi indi affaire ethnie, mais di wax, je dis n'importe quoi, ay catastrophe quoi.
Avec ça ñu bëgg leen bàyyi nii ñu nekk ci réew mi. Billahi wallahi wa taalaahi, xaw ma da ngaa ket 20 millions, xaw ma waa États-Unis dañoo ñëw, xaw ma waa France dañoo ñëw, xaw ma waa Ranérou dañoo ñëw. Sëñ bi, lenn de laa lay xamal. Gis nga sa yii ngay def nii, appel à l'insurrection bii ngay def nii, da ngay dem nga toog nga utiloo def. Damaa xam ne réew mi dara du fi yëngu te dara du jàll, te Farba Ngom dinañ ko jaarale ci yoon, dindi immunité am, yóbbu ko ci yoon. Moom moo yoon ñoo am problème. Sëñ bi, ab sàcc kenn du ko far. Ba muy tibb suñu xaalisu réew boobu, yow amoo accès ci moom, lu ko neex mu def. Tey ñu jox la xaalis, yow Abdoulaye Ndiaye, nga nekk ci réew mi mel ni yaa moom nit ñi. Jàmbaar, préparel sa bopp de, parce que damaa xam ne yow li nga jógtee nii, waat naa ci Nabil Moustapha, dañ ciy wéet trop, parce que ku arrogant nga nag aussi, ku xamadi nga yow. Mais say vaar mi ngi génn, say vidéo mi ngi génn, amul loo yekkul Farba Ngom bërki démb. Tey nga bëgg fi nekk di fi woo ay xeet di yow kuy taal réew nga. Yow buñ la arrêté wul, kuy taal réew nga. Nañu mànkoo, ñu bokk benn, defar Sénégal gii te xamante ni ñi ngi ci cat li, defar dong nga ci des. Yàlla nam mu defar Sénégal, moo tax mu tekk ci loxo yi ñii ngeen ni du fi. Waa ana Yàlla? Ñii boo gisee seen palu, xam ne Yàlla dong mooy kun fa yakun, tam moom mooy number one. Yow bi ngay ñëw ci àdduna, xamoo fan la àdduna ne, da ngaa xëy rek, macha Allah, Yàlla def la lim lay def, nga ñëw ci àddina. Mais Yàlla ni man maa fal ñii, man maay joxe nguur. Yow Abdoulaye Ndiaye, nga ni dee ni lànk rek, yow ñii moom naa leen teg bët quoi. Moytul sa bopp, moytul sa bopp. Waat naa ci Nabil Moustapha, Ousmane Sonko du morom te billahi wallahi wa taalaahi, borom milliardaire yi ko songoon nettali wuñ ko doomu aadama. Masama la yow maçon boobu nga xamante ni sa waay yow da dërëm yoroo ko dara. Mënoo leen yaru, ngeen régler, ngeen tey te xam ne àdduna jeexagul. Nañu focus, ñu jéem a xool manko muñ te xam ne nguur day jeex. Macky Sall bi mu ciy toll ba nguuram gi di jeex, Yàllaa ni woon day jeex, moo tax mu jël xolu nit ñi def ci Ousmane Sonko. Mais ngeen bëgg a taxaw ci dëkk bi di def, je dis n'importe comment, même pas un an 6 mois, mais ñun ne ci réew mi mel ni ñu ay sëb ci biir cin. Nit ku sàcc ba yoon épinglé ko, war ñu war ko jébbal justice. Mais lan moo ci yooni réew? Lan moo ci yooni dëkk? Ah, ba nga naan ñii joxe nañ 20 millions, ñii joxe nañ, mais ah, seen 20 millions yooyu am na fu mu xaj, nañ ko fa def. Kii personnel la, dafa sàcc, rapport épinglé ko. Yéen gëmu leen Yàlla quoi. Yéen ana seen ñi sàcc suñu xaalis, nañ ko indi. Mënoo leen am xolu muñ te ngeen xam ne ñii dinañ fi nekk incha Allah 2050. Ah, man day sénégalais nag, wax dëgg neex Yàlla, man seen jikko jaaxal na ma de. Wax dëgg neex Yàlla, man sénégalais laa nag, je suis fier d'être sénégalais, mais lii dafa ëpp quoi. Yow daal kenn du jiitu ñii, kenn joxu leen nguur, Yàllaa leen jox nguur. Yow mi nga xam ne boo nooyee tey Yàlla la, mais nga ni lii du fi amee. Ah jàmbaar, seetaat leen seen bopp, surtout yow Abdoulaye Ndiaye, yow seetaatal sa bopp, ku xamadi nga yow. Incha Allah ñi ngi ci procédure bi, bu Yàlla defee lépp sotti, day dem wuyu ji. Mu bu dee moo def, ñu tëj ko, bu fekkee deful moo xam. Mais Farba Ngom moom, ku ko xool xam ni moom, mais wax na ko, toog na ni xaalis dafa neex de, man def naa njombe, mais moom moo ko wax. Mais yéen ngeen gis dëgg di dëgg ci seen tànk, jël ay fen di ko def dëgg. Mais Sénégal, man ban Sénégal lañ nekk laa xamul. Dëgg gi nii da nga koy teg ci siraatal mustaqiima, nga ni non, lii du dëgg, fen laay jël moderniser ko def ko dëgg, baaxal fen quoi, jël dëgg làq. Ah non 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 non, lii daal dama ciy xaar vraiment justice mu, parce que réew mi nag mi ngi bëgg a doy waar de. Gars yi léegi reewande gi mi ngi ëpp daal. Kii moom foog ñu jóg ci quoi. Ah baax na, jaayin jëf gars yi, loolu laa amoon lu ma doon jàllale, parce que da ngay jékki-jékki ba jamais da nga naan man ban réew laa mu finalement laa mujj nekk. Rupture, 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 ba tax na lu waay neex def, lu waay neex wax.
Mais lii doxalul réew de. Te gis nga, saytaane waxul dëgg, mais yàq nam xel de. Am na loo xamante ni day déclencher feu de. Ok, maa ngi leen di jégalu nag, di leen wax ni bu wax ji rafetee Yàlla la, su ma ci amee njuumte ñu xam ne rek nit ku dul juum amul. Ok, jaayeen jëf gaa yi.
Farba, na ngeen ko jàppale. Farba, na ngeen ko jàppale, ndax kat lii jaay doole la, te dañ ko bëgg a néewal doole, toroxal ko. Na Casamance jàppale woon Sonko, mu daw laqatu fa, na ngeen ko jàppalee Farba, ndax mbir mi kat dañ ko bëgg a politiser, waaye lii du mbiru justice, mbiru politique la. Waaw, jàppale leen seen doom, lu ko mooy daañu ko néewal doole, toroxal ko, wàccee ko, tëj ko ci kaso bi. Justice bi ñu waxoon ne bu ñu ñëwee du nekk justice su kenn lu dul justice su askan wi, na mu nekkee woon justice su Macky Sall.
Paa bi bu yabaate Te paa bi du rus.
muy tuuma buñ ko sànni woon.
Boo déggee ñii di wax borom xam-xam bu amul jom, bu dul rus, xa borom xam-xam boo xamee naa fekk la buy taal moo gën a dangereux ci dëkk. Paa bi boo demee boo ko rëccee wala boo paa bi bu la rombee doo jàppaat. Seytaane naa fexe rambaaj bu mel ni paa bi te mën a fen. Ngeen baal ma, mais paa bi ak kii ak kii ñii buñ leen moytul ak buñ leen freiné wul, mun nañ taal Sénégal. Te Ousmane Sonko naka lay xool ay pël di fal ay pël, ngeen ne ma Ousmane Sonko daa bañ ay pël. Xool la wax jooju nu mu garaawee, te biir Sénégal la koy waxee. Te Ousmane Sonko lu ko Yàlla may sans sax musul toog bu mu nekkoon di opposé ba mu wax dara ci beneen xeet. Kon bu ko waxoon, kon Sénégal yëpp a koy màmb. Te gaa yaa ngi ni di ko wax, kon nga xam ne seetaan Sénégal daa bëri naa fekk, daa bëri naa fekk. Tey jii bu fekkee Ousmane Sonko moo waxoon lii, kon journaux yëpp a ngi koy titré: Ousmane Sonko ne Macky Sall daa bañ waa Casamance, daa bañ joolaay. Au contraire, Ousmane Sonko li ñu ko doon approché di ko naan lu tax doo wax ci Casamance te doo wax ci rebelu Casamance, Ousmane Sonko tontu leen. Moom kese moo nekk politicien boo xamee nii dañ koy naan lu tax doo wax see askan. Mu jógee fi dem ba Bignona, mu ne leen bu leen ma fal, bu leen ma fal, bu leen ma fal ngir joolaa la, bu leen ma for nag ngir seen doom laa, bu leen ma fal ngir fi la, ndax ngir fi laa juddoo. Non, non, politique kenn du si fal nit noonu. Boo ci fal nit, bul xool ni yéen a bokk askan wala yéen a bokk waaso wala yéen a bokk dëkk wala yéen a bokk daal. Bul xool ci loolu, da ngay xool nag am na compétence, ndax am na compétence. Loolu ngeen di falee nit. Tey jii bu Macky Sall ñëw fi, moom ëpp compétence, fal leen ko. Bu dee Idrissa Seck ñëw na fi, moom ëpp compétence, sànni leen ko seen carte. Bu dee man tamit gëm ngeen ni am naa compétence, votel la. Loolu la politicien di doxal. Mais Ousmane Sonko musul dem sax. Macky Sall moom moo dem Fuuta, mu ne Fuuta titre foncier am la wax. Te Ousmane Sonko kenn musul dégg mu wax loolu. Jógee fi dem ba Casamance, nee na boo leen bëggee intégrer Sénégal da ngeen may votel. Loolu yëpp Casamance ñi ñaa ngi ne teg dal, kenn musul déborder. Tey jii Farba Senghor sàcc sunu xaalis denc ko, nit ñi génn di ci wax, kii di génn mu ne Macky Sall ay Ousmane Sonko daa bañ pël yi, daa bañ waa Fuuta. Mais xoolal, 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 xoolal waxu waaso yi ñuy commencé andi Sénégal. Te bu njëkk te bu Macky Sall fale ba léegi, bu Macky Sall ñëw ci nguur bi, ay waxu waaso commencé ñëw. Xoolal ma seetaane bi, naafeq bi, te moom nee na borom xam-xam la, xam na diine, muy jóg mel ne nu Ousmane Sonko ni Casamance taxawalee Ousmane Sonko. Xanaa ku dëkk Casamance mu nekk ci sans politique problème la, wala moom waa Casamance waruñu bokk politique, wala mënul nekk, mënul jiite. Ku bokk Casamance bu commencé nekk leader rek, feneen ngeen koy andi rebelle la wala Casamance. Casamance Sénégal la, ci biir Sénégal la bokk, kenn mënu ko génnee Sénégal. Boo fa nekkee, nationalité Sénégal ngay am, carte d'identité Sénégal ngay am, passeport Sénégal ngay am. Est-ce que comprendre? Loolu moo war a jeex Sénégal. Ousmane Sonko yooyu la bëgg mu jeex Sénégal. Ñii dañ leen war a jàpp tëj leen. Ku jóg mu ne Ousmane Sonko daa bañ waa Fuuta ba bëggul pël yi, dañ leen war a jàpp dem tëj leen. Loolay yoon. Parce que tey jii xamoon naa ne tey bu ñu toogoon kenn toog mu ne olof yi dañu bañoon Sénégal wala dañu bañoon pël yi wala séeréer dañu bañ séeréer kii pël yi, nga gis xoolal coo commencé jóg Sénégal, wala lébu yi dañu bañoon pël yi, nga gis coo commencé jóg Sénégal. Ousmane Sonko rek ngay wax loolu mu muñ.
Parce que xam na ni, xam nga, nguur ñoom jàppee ñu ko dara. Tey jii nu ñu leen falee, suba suba bu ñu leen wàccee, ñoom yëngalu leen sax, parce que dañu xam ne Yàlla moo leen ko jox, Yàlla moo leen ko xañ. Loolu boo ko nangoo doo sonn. Loolu moo dal gars yi nii. Xoolal lu mu wax magum tamit. Comme yow tamit, xam nga, da ngay supporter rebelle yi dégg Casamance, Ousmane Sonko comme joolaa la, joolaa yi ngay dem supporter bay pël yi. Xoolal vocal yi muy xoolal, wax yi bassesse yooyu, wax yoo xam ne ni wax yi ñaaw yooyu yoo xam ne ñu ngi koy wax Sénégal, te ñi ñaa ngi ne tekk di leen déglu. Yooyu dafa ñaaw. Sénégal xamee ñu ko noonu. Sénégal xoolal, da ngay gis pël takk joolaa, olof takk soose, soose takk olof, lébu takk soose. Man sama mag bu jigéen lébu yaa ko takk, sama beneen mag bu jigéen bi bintu kii yaa ko takk, pël yi, pël yaa ko takk, sama beneen mag bi séeréer yaa ko takk. Ah, xanaa suñuy rakk bu jigéen bi moom la soose yi takk. Mooy loolu, ñun Sénégal moo baaxoo noonu quoi, moo baaxoo noonu. Da ngay gis nit yor ñetti jabar, ñetti soxna yooyu bokkuñu kii, bokkuñu xeet. Kii dina nekk joolaa, kii nekk pël, kii nekk séeréer, wala kii nekk olof, kii nekk soose, kii nekk bambara. Sénégal loolu la baax, loolu la ñu xam Sénégal. Sénégal noonu loolu tax Sénégal ñu ne Sénégal dëkk bu neex la, pays de la teranga. Mais man dama seetlu Tahirou Sarr bu mu ñëwee fii ba léegi la lii tamit commencé, ay xeet bi nii, ay xeet bi nii. Sénégal ay xeet la ñu xamul woon. Sénégal mooy dëkk boo xamee añ day jeex, nit ñëw nga ne ko kaay toog añ, te xamoo ko, mosoo ko gis. Mais léegi commencé na jug Sénégal sax, parce que lu tax nit day ñëw añ sa kër, génn dem wax sa doo xam quoi. Na ngeen ma baal quoi.
Maanaam yow, wax di tudd Yàlla waratu la. Lan moo tax wax di tudd Yàlla waratu la? Da ngaa gëmut Yàlla. Yàlla mi nga xamante ni moom nga doon woote di ci woo nit ñi ba ñu wuy si la, ndakate ci sa intérêt bopp nga doon woo nit ñi. Woo nit ñi ci sa intérêt bopp mooy lan? Mooy da nga doon wax rek ngir am loo dundee wala am loo lekk. Ngay nettali ay histoire yonent, loolu yëpp da nga ko doon def rek ngir am loo lekk. Li tax ma wax la loolu nag mooy ni nga doxalee nii ci li nga xamante ni moom la Yàlla tracé tey jii. Jamono bi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi fi woon di jàpp nit ñi di rey, di jàpp nit ñi di tëj, nga dem bay caricaturer ay nit yoo xamante ne dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, naan leen seen kurus dagg na parce que da ngeen a ànd ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne ab reykatu nit la. Yow yaa ko nettali, nga leen di wax loolu, te ki doon rey nit nga xam ko muy Macky Sall. Yàlla mi nga dara tëwut continuer di dem. Man d'accordoon naa ci yow sax nga amoon ci doute parce que état bi moo jëloon lépp orienté ko foofu, nga gëmoon loolu yow. Waaye bi nga demee ba nga xamante ni Yàlla def na li tracé na li mu bëgg, mooy jël na Ousmane Sonko teg ko ci bopp réew mi muy doxal, nga waroon a mën a nangu nag xam ne dogal Yàlla teew na. Waaye yemoo ci, nga wàcce sa bopp bay dem ci ay saagakat yoo xamante ni wax ja ñuy wax moom ngay jëlaat di ko relater di ko dëggal. Yamaatoo ci loolu, li la dalaat nii tey jii, Farba Ngom sàcc xaalis réew mi mu doon lu leer naññ ci ak réewande ak arrogance gum daan doxal, ba tey jii nga jugaat di def discours ethnicisme. Yow imam Cheikh Tidiane Ndao, oustaz Cheikh Tidiane Ndao sax laa lay wax, waaye xam naa ni sax matoo ko. Tey jii nga taxawaat di dugal discours bi ci ethnicisme, naan ni waa Casamance défendre woon Ousmane Sonko, noonu la waa Fouta war a génnee défendre ko Farba Ngom. Yow procureur da laa war a woo, ñu jàppaat la, tëjaat la ci kaso bi.